Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di bàyyi xel Vision Média. Nuyu nañ leen, jaajëfal leen. Dañuy des ba tey ci kàddu yi bëri président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw discours bi nga xam ne amal na ko ci njeexantalu weeru décembre, mu di rek 31 fan ci weeru décembre, foofe ca palais de la République, mu di rek discours à la nation bi nga xam ne amal na ko ci fin d'année bile. Ginnaaw nag discours boobee, réaction yi nga xam ne gis nañ ko wala sax lenn ci ay commentaire u Sénégal yi ci leen di daal di ñëw, ginnaaw carton rouge yi nga xam ne rek gis nañ ñu koy joxe ci commentaire yi. Ci site boo dugg rek gis fa ay carton rouge. Mu mel ni kon Sénégalais yi ñoom daal joxuñ confiance Diomaye benn yoon, dañoo daal di doyal ci moom sëkk. Mu nekk nag loo xam daal nañ koy gis, mu di ay firnde yu leer naññi, comme ni ngeen koy gisee noonu ci image yi. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, ginnaaw discours bi nga xam ne rek doon na ko def. Mu mel ni daal kon Sénégalais yi ñoom ñàkk nañ yaakaar ci kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom la ñu xam ne rek moo di kon rek dañuy négandi 2029 ñu daal di fal ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ngir rek mu nekk li nga xam ne rek moo di seen njiitam réew. Ñoom Sénégalais ñoo ko daal di xamle ginnaaw mer gi nga xam ne rek mere nañ ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci discours am boobee nga xam ne doon na ko wax, ginnaaw sax bi nga xamee ne ñëwul ci ñi nga xam ne rek ñoo faatu woon ci réewum Sénégal ci atum 2024, ginnaaw Macky Sall bi fi nekkoon rek jàpp ne warul wàcc nguur gi, tax nag mu doon xeex kii di Ousmane Sonko mu nekk président de la République bu Sénégal. Ginnaaw loolu nag mu mel ni kon Sénégal yi xar seen tànk tubéy ca mbir ma ci Ousmane Sonko nekk président, ba ñu bare bari faatu woon ci lu ni mel nag waral kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko fal ko mu jiite réewum Sénégal, mu waroon a taxaw ci moor yooyu nga xam ne rek ñoom ñii ñoo taxoon rek ñooñee daal di jaay seen bakkan ngir rek réew mi daal di jàkk, ñooñu ñàkk seen bakkan. Mu mel ni kon lu ni mel daal waxu ca, tax nag Sénégal yi mer nañ ba futt ca discours am boobee nag. Lu nekk rek ña ngi ko koy daal di xamal moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci doyal gi nga xam ne Sénégal yi doyal nañ ko ci moom, donte nag fekk nañ ci réew mi ay jafe-jafe, waaye itam réew mi soppi ko du ci benn fan, du ci ñaari fan, waaye nag ñoom daal lañ xam ne rek moo di doyal nañ ci moom sëkk. Ñu teew loolu réaction lenn ci ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi.
Barke Rasulullahi, li dal Diomaye Faye ci discours am bi, barke Alxuraanul Karim, su ma daloon ci lu ma man di jiite, ma démissionné dem sama yoon. Am réew, li président Ousmane Sonko wax, boo demee ba confiance kenn amatu ko ci yow, la gën a yell mooy nga sagal sa bopp, sagal sa njaboot, démissionné dem sa yoon. Yéen ñi ànd ak Diomaye nag di lobby pour Ousmane Sonko démissionné, yéen a ngi yàq seen wax. Ousmane Sonko moo yor nguur gi, mooy borom nguur gi, daa dénkoon Diomaye kese. Nit mënu laa dénk alalam nga ko ciy siis. Bu bàyyi dee am, yéen ay bàyyi. Ousmane Sonko du xaaja démissionné tey, du xaaja démissionné suba. Ñun ñii di wax ak yéen, da ngeen ñu koy rokki, ñu leen koy dobin. Duñ découragé, duñ bàyyi, duñ mer, duñ gedd, xalaatuñ ko. Suñu yëf la, nguur gi sunu nguur la. Da ngeen a taxal seen matt, ñu taxaw sunu matt, ñu dajale suñu lobb, ànd ko taal, baa ñu ànd ko sànni, baa ñu ànd ko jaay. Kenn du gedd lobbu matt bi. Réew mi duñ ko gedd, duñ tay, duñ xaddi, dañuy jàmmaarloo yéen ba ngeen delloo ñu waat suñu caabi pale, baa ñu def, baa ngeen def liñ bëgg. Liñ bëgg nag ñun, wàññiwoon leen lu ceeb, wàññi loo leen suukar, wàññi loo leen ndox, wàññi loo leen courant. Respecté leen ñu Ousmane Sonko leen leen sant. Kenn ku ne jaar nee di jéem a teg say lobeeg say dil, yaakaar na Sénégalais yi xamuñu ko. Xamu leen luñ xamut, xamu leen luñ xamut de. Bu leen fi indil nit ñi ay jafe-jafe laa wax. Mun leen a wax a wax di siis ak di def seen yu sew ba Ousmane Sonko di démissionné. Yéen nag, yéen a ngi seen fin de carrière. Yéen lobby bi war Macky mu ndaw ñëpp, yéen a ngi seen Marième Faye Sall mu ndaw ak Macky mu ndaw ak Amadou Sall mu ndaw ak ñëpp ak seen maam Mimi Touré. Yéen ñëpp yéen a ngi ci Mimi Touré moom mi ngi ci fin de carrière, xam na ko. Àddina dootul neex a neex a neex a neex. Lu mën a góorgóorlu na ko góorgóorlu fii ak 2029. Barke Alxuraan, am Mimi Touré dootoo dégg wiiw ci réew mi, wiiw dootoo ko dégg ci réew mi. Yàgg koo àndal. Ñun ay yéen da ngeen a am problème de. Gis nga Macky Sall ay mag la àndaloon, mag ñi am ak gone yi problème. Mais gis nga yéen ay mag ngeen, ay gone ngeen amal problème. Mais yéen gone yi ci raaxaloo, yéen a perte lis, perte lesteg. Mimi moom jeexal na, xam na ne day dem, moo tax mu ne fi du ruubeeg ma muuraayam googu, muuru lay def, xuma musóoru. Wallaahi na xasim jeexal na, dem na. Li ko Cheikh Bara wax rek, waa PDS bëgguñu ko, cantaakun yi bëgguñu ko, waa Pastef bëgguñu ko, waa APR bëgguñu ko. Jomaay doo nga ko bëgg, Jomaay kese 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 ko bëgg. Ba pare mu tax naan waaw di leen protéger jigéen, jigéen ñi protéger. Mimi Touré bokku ci, Marième Faye Sall mu ndaw bokku ci, Marième Faye Sall mu ndaw bokku ci. Lu leer lan lay wax. Ñun ki ñuy protéger mooy kenn tooñ, mais ki ñu tooñ ñun kenn du ko protéger.
Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.